Boo gisee jigéen ju rafet a rafet, surtout jigéen buy diw yaramam te yor greffage yu gudd, bu dee da ngay seet jigéen boo xamante ni di nga nekk di foo ak moom, léegi yow demal ci moom, di ngeen foo, dina dem yoonam, doo jooy yow. Parce que jigéen ñiy def noonu, ñoom parewuñu sax pour dugg ci néegu sëy, ñoom xaalis rek moo leen intéressé. Te booy tàmb di xeex sa kër, nga bëgg ci kër, jigéen bi nga war a bëgg, jigéen bu normal la war a doon. Mën na bañ a rafet, waaye xolom bi rafet na. Looloo tax bu ngeen seetloo jigéen ñiy yor kër yi, yar seen doom yi, duñu doon jigéen ñu rafet. Looloo tax boo gisee ci àdduna bi yépp ñiy yor jabar ñi nga xamante ni jabar yu rëy lañu, jabar yu rafet yi diw seen yaram yi, ñooñu dañuy mujje di divorcer seen sëy yi. Dañuy divorcer ndax pour ñoom seen taar da leen di jay, kenn mënul dem di wax ak ñoom, te ñoom duñu déglu ay góor. Boo bëggee tabax sa dund te nga réussir ci sa dund, genre jigéen ñi nga war a jël soxna mooy jigéen ji nga xamante ni moo la jege, te yow yaa ngi ne jigéen jooju rafetul. Waaw, moom rafetul, waaye jox na la cër. Rafetul, waaye boo nekkee ak moom di nga am jàmm. Rafetul, waaye bu nekkee ak yow say buntu yépp day tijjeeku, nga tàmbali di am xaalis. Rafetul, waaye jóg na pour nekk ak yow jusqu'à ba ca deega. Rafetul de, mais day yar sa doom yi ba sa doom yi nekk doon nit ñoo xamante ni nit ñu jub la ñuy doon. Rafetul de, waaye ci kaw lal ba du la mosa woon ginnaaw, même bu dee moom mer na sax. Rafetul de, waaye du la mosa tromper. Rafetul de, waaye saa boo ko soxlaa mu ngi dox ci sa yite. Lu tax ngeen di jël soxna yoo xamante ni ñoom dañuy divorcer, divorce yu bari? Parce que yenn saay jigéenu divorcé yi dañuy yor seen teint clair parce que dañuy jël seen pommade di ko diwoo. Mais ki nga bàyyi nii te mosul divorcé, danga koo bàyyi, te moom ci wàllu boppam moom moo mën a soppi sa dund. Lu tax ngay tànn jigéen boo xamante ni yàq na xolu ku góor ki, ku njëkk ki, ñaareel bi mu yàqat xolam, ñetteel bi mu yàqat xolam, ñeenteel bi mu yàqal xolu ku góor ki, yow yaay doon juróomeel bi mu bëgg a yàq sa xol? Du lu tàkk rekk ne wurus la.